Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Sëñ Tuubaa liggéeyal na Yàlla ca lam man, liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam, bëgg ko mbëggeel goo xam ne am na fu mu waxee ne dama jaayante ne bu muy bind ba agsi ci turam, du ma ko bindee daa yu ñuul, day xonq. Bu ma waree tudd aw turam it, damay warangi ko ba jublu penku soog koo tudd, waaye du ma ko tudd jublu ci beneen xeb, te du ma ko tudd te aw mam jàpp. Am bis bi mu nekkee ci nattu bi, amul daa bu xonq, muy def bu bindee ba agsi ci turam mu tëb ko di ko fa ba mujj mu nekk esto bu rëy rëy rëy. Moom fàttali ko ne xanaa fàtte woon naa ne sama deret ji daa xonq. Mu daal di tàmbali bu agsee ci Muhammadu ne cëpp mu xonq, mu bind ko ci. Loolu woyof.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashidan wa mursidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Ilayka tubtu tawbatan nasuha waj'al lisaani fi rida fasiha. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat bu baax Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, di ñaanal bu baax Sëriñ Tuubaa Sëriñ Seex Sidi Muxtaar mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba naa li nga xam ne am na ko ci yéene ko liggéey lislaam, rawatina yoonu sëriñ bi, mu àggale ko fu kawe njortam te mu ànd ko ak noonu. Mbokk jullit, ñu dellusiwaat ba tey ci seen jotaay yi nga xam ne moom lañ leen di defal fii ci studio 18 Safar, ci wàccaayu te mu jëm ci wàccaayu màggal gi. Tey ñu dellusiwaat ànd ceeg sunu sëriñ, sunu jëwriñ, sunu lépp, muy Sëriñ Saalihu Mbàkke xasida, muy ku ngeen miin ci jàmbaar lool ci xasida yi ak liggéeyal sëriñ bi. Kon dañuy bàyyi sëriñ bi rek mu nuyoo, ñu dugg ci biir waxtaan, incha Allah.
Auzu billahi min ashaytaani rajim wa min kulli man lam yuhibbani min arrijali wannisaa wa inni u'iiduha bika wa zurriyataha min ashaytaani rajim. Rabbi a'uudu bika min hamazaati shayaatiini wa a'uudu bika rabbi an yahdurun. Alhamdulillahi rabbil aalamiin ala shaykh alqadim, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin, sayyidina wa mawlaana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi dawi ridwaani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yépp, ñu ngi leen di nuyu ci gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Xaadimu Rasul, di am mbégte ci teew ci barab bii nga xam ne bokk na ci barab yi Sëñ Tuubaa yi, ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa rek ak lu jëm ci yaatal mbiram ak leeral ko lañu fiy def. Kon am naa mbégte ci teew fi lool, ànd ak sama mbokk, sama mbokkum taalibe, sama soppe, sëñ Maam Thierno Diop. Maa ngi nuyu ñiy seetaan ñëpp, di leen bége te di leen ndokkeel ci weeru màgg wu tedd wi nga xam ne mooy sunu lépp, ngir li nu am lépp ci lañ ko am. Bismillah.
Jërëjëf sëriñ bi ci nuyoo bu rafet bu sell boobu. Ñu am mbégte lool ci teew gi mu teew fii ci jotaay bi, waaye ñu bëgg a waxtaanee it lu am solo loo xam ni soxla nañ ko lool ngir ñu am ci ay leeral ñu ci defal. Mooy bis bi nga xam ni moom la ñu dëgmal, mooy bisu màggalu Tuuba. Dafa mel ni mbir mu nekk dafa am lu koy waral. Li ko waral nag moom lu mooy sabab. Sabab yooyu nga xam ne nag moo waral màggal gi ak Yi nga ni nga xamee noonu la ci ab taalibe war a doxe wala ab jullit war a taxawe, loolu lañ bëgg a ànd ak sëriñ bi ci waxtaan bi. Ci nekk nag mooy dañoo bëgg ñu bëggoon a xam rek li nga xam ni moom moo sabab màggal gi nga xam ne moom mooy màggalu Tuuba.
Waaw, jërëjëf suñu maam Thierno. Màggal gi li nga ci laaj am na solo lool. Lu ko sabab dafa mel ni nag ñu bari dañ ciy juum. Léeg-léeg nga dégg ko naan dem gi la sëñ bi màggal. Déedéet, sëñ bi wootewul màggal gi ngir fàttaliku ak demam, wootewul màggal gi ngir fàttaliku ak dellu seem. Déedéet, daf ko woote ngir sant Yàlla boromam. Li waral nag mu def ko ci bisu 18 ci safar, bis boobu la xëye woon Mbàkke Bari ngir jëm ci liggéey bi mu doon liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala boog bis boobu lañ àtte ba nga xam ne ca la tubaab yi àtte woon ngir war ko fee jële mu dem Gabon. Lu ci ne mën naa ne bis boobu it dégg nañ ci Cheikh Abdoul Ahad mu ne li sabab loolu lépp, li ko jiitu mooy sëriñ bi dafa nekk Daarul Xuddoos bi mu sancee Touba. Jëmmi Touba mooy fii jumaa ji ne, kër la woon. Fii jumaa ji ne rek mooy doonoon kër gi. Kër googu la tudde woon Touba. Bi mu fa amee ab diir mu ne diis ñëw ci wetu sow bi tuuti, sancaat fa geneen kër tudde ko Daaru Xuddoos. Mu amee ab diir mu demaat ci wetu Saalum gi tuuti, sancaat fa geneen kër tudde ko Daarul Minan. Bi mu amaatee ab diir mu dellu ci sow bi tuuti, sancaat fa geneen kër tudde ko Daaru Rahman, mooy fi Sëriñ Soy bu ne. Daarul Minan fi la Sëriñ Basiiru ne. Fu ci ne it am na lum fa daa def, waaye bu noppee ca la muy def foofa rek day dellusiwaat ci këru Tuubaa gi, mooy fi jumaa ji ne. Ñaare bu daa dugg xalwa day dem Daarul Xuddoos, fa lay wéete ci li muy jëf ci diggam ak boroomam. Bu bëggee yër ci téere yi day dem Daarul Minan, fa la koy defee. Bu amee gani naar yi, gani nit Yàlla yi, mu yóbbu leen Daaru Raxmaan, fa la leen di dalal. Fu ci ne am na lu mu fa daa def. Li doonoon baaxam it mooy roy yonent bi ci lépp rek, bàyyiwul dara. Ndax wax nañ ne dem na sax ba mujj ci mujjug njaareem dafa jënd lu ak gileem, ne nañ ko wutal ak teg, ñu wutal ko teg ak yépp, mu yéeg ci gileem gi dox ab diir, mu yeesal mu wàcc. Mu ne ndaxam lii rek lañ xam ci lu sunu sang ba defoon te defaguñu ko woon. Loolu fala ak roy ak topp mën a yem. Moo tax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa def muy lixtikaaf. Fan yi mujj ci koor gi da koy tëju ci jàkk ji, jaxasoo nit ñi, di ci jaamu Yàlla boroomam, di ci wéet, ci def loo xam ne diggam ak Yàlla moo ko ñoo ko xam. Sëñ bi daa ko roy ci loolu. Ci koor gi nga xam ne mooy kooru juróom-ñaareelu at ci bi mu sañcee Tuubaa, mu def lixtikaaf boobu. Ci biir lixtikaaf gi nag ci la gisee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu dikk ànd ak waa ahlu badrin. Bi ñëwee, bi muy wax ak sëriñ bi, moom ñu ngi ci jàkk ji, fi jàkk ji Daaru Xudoos yi nekk, waaye waa ahlu badrin ñi ngi taxaw fi tolloog mbaar mi, mbaarum Daaru Xudoos fi lañ taxawoon di ko xaar. Mu ñëw sant sëriñ bi, jottali ko ngërëmam, wan ko yin ne ko xëccu gi nga xëccu jëm ci sa borom ak liggéeyal gi nga may liggéeyal gis naa ko, cofeel gi nga am ci man it yëg naa ko nëbbu, ba tax na xut bu samaan darajaam laa ñëw ngir jox si la ko. Waragoo ko am sax ndax kenn du ko am te amoon 40 at, waaye sa bëgg ak sa yitte ak sa passeef tax na bis na ko tey dama lay tëbal weer yi la dese jox la daraja jooju. Sëñ bi ne ko bég naa ci, sant naa la ci, gërëm naa la ci, waaye daal man daal sama gis, sama bëgg-bëgg jël na foofu. Mu ne ko ana loo war a bëggati, ndax xut bu samaan fi lépp yam, ndax ak yonentee ci toll topp te kenn mënatu koo doon, ndax laa nabiyya ba'da. Mu ne ko ah waaw, waaye daal man su ma sañoon mbooloo mii nga àndal te doo tàqoo ak ñoom, Ma bokk ci. Neen loolu yonent bi ne ko du ma ne la mën naa am, du ma ne la munta am, waaye li ma la mën a xamal mooy li la ciy boole natt yu diis lay doon yoo xam ne doo ko séq ak kenn, te yaa koy yóbbu ba fañ ko bëggee. Te it soo ci duggee ba ci biir bëgg cee génn ngir yenn sabab, duñ yem ci xañ la lii nga doon wut, waaye dañ lay alak teg ci. Foofu sëriñ bi ci jomam ak yitteem jukkaawe mu ne ko man de liñ ma nar a yan xawma lu mu roogu it sàkkuma ko bay xam lu mu attan ak lu mu attanut, waaye li ma mën a waat mooy suñ ma téyelee ruu gi ba faatuwuma, luñ ma yan rek sama jom dékku na ko. Loolu fit wu rëy ak jom fa la mën a yem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kon baax na, naa ci waxtaan ak sama borom. Daa ne ko waaye nag am na ñaar yoo xam ne li feeg mi ngi am lii nga bëgg du mën a am. Benn ba mooy Tuubaa gi da nga koy génn ndax Yàlla aaral na la ko, yaa ko ñaan ca sa xasida ga waccal xarimana xarimana amina wa kun bi xifdihi kafilan daamina. Yàlla aaral na la ko ba aw ay du la fekk mukk, kon nag génn ko. Ñaareel ba it mooy sa nijaay sëñ bu soobe am na cër ci boromam ba lii bu essee ci sa kaw bu ñaanee boromam dana ko teggi, te boobaa kon li nga bëgg doo ko am. Koy moom li fekk mi ngi dund loolu du mën a am. Moo tax sëriñ bi ne ma ba ma waree rek li nga xam ne ci sama loxo la ne moom dama ko daal def mooy génn dëkk bi dem sanc ji Mbàkke Bari. Ba mu fa amee ab diir sawaal xixda yaakaar naa ci la sunu maam sëriñ bu soobee wàccub liggéey, mu dikk Mbàkke jaale ko delluwaat, xam ne nag yëf yi egsi na di ko waajal. Maanaa ci sil hijja bi Muharram di tàmbali, ci la ruuxale yi tàmbali, bataaxale yi di dem ak ñëw, ba ci la yónnee sunu maam Cerno radiyallahu anhu mu dem Ndar, gisee borom Ndar, leeral ko yëf yi ni mu demee, ndax mboolem bataaxel yi nga xam ne moom lañ daa bind sëñ bi di ko wax na ñëw, ñi nga xam ne ñooy yàqkat yi tey nekk ci diggante bi dañ ko daa téye ngir bëgg rek yëf yi gën a garaaw. Maam Cerno xamal borom Ndar ne ko benn bataaxel bu ko masa woote bu mu jot amut. Fa la borom ba génn ko, ndax ba mu essayé sax bi muy dem, li jiitu muy dem, bi muy génn daa am ñu ko xalaatal ne ko yaa ngi jëm Ndarkat te foofu ay taax lañ, kon nag sa yére yi ngay sol donc da ngay àbb yeneen yu gën a jamono ngir boo demee ñu mën laa déglu, mën la dégg li ngay wax. Nee na mel ni sëñ bi daf ko yëg, woolu ko mu ñëw, mu ne ko loolu ngay fexe bay boo ba ko yére yi nga sol di ma liggéeyal, sa yére yi xotti ko yi nga sol di ma liggéeyal deme ko, ndax tàggat gi ma leen tàggat ci laa ko def. Bi mu ñëwee dafa fekk borom Ndar poos di noppalu. Bi mu ñëwee di wax ak ki ci bunt bi, kooku bëgg mu jox ko bataaxel, mu ne ko déedéet, ki ma yónni sama kilifa la, te it ci ki ma yónni rek laa mën a teg bataaxel bi ci loxo. Foofu borom Ndar seen leen ne ko yóbbu ko dalal ko ba ma gont nga indil ko. Nee na bi mu gontee mu ñëw muy wax am ku koy jottali, te kooku dafa bokk ci ñi doon ruuxale. Saa yu waxee dara mu jottali borom Ndar lu tàng jër. Mu gis ne moom maam Thierno borom Ndar bi, gouverneur bi, li muy ni muy tontee ak ni muy tàngee ak ni kanam gi mel, kii koy jottali waxu ko li mu wax. Mu dem gis benn interprète boo xam ne ko amoon cofeel ci sëriñ bi la, wax ak moom ne ko daal damaa yaakaar ne kii ma doon jottali li may wax jottaliwu ko, dama bëggoon nga ñëw jottali ma samay wax. Bi mu ñëwee wax ko gouverneur ne ko kii dafa tuumaal interprète bi ko doon jottali, mu bëggoon ma jottalil ko. Mu ne ko baax na, mën naa ne. Mu wax ko li mu koy wax ca saasa mu sedd guy, ne ko xamewuma ko woon nii. Kon ginnaaw noonu la, dinaa yabal ña fa jëmoon ñu xaar ko jeewal suba ci tisbaar nag bu leen fekkut. Mu ne ko baax na. Ba mu dëppee ba war a ñibbi it, ñooñee doon jaxase defati ci ay yëf, wan ko war yoon, wan yoon wi di dugg ak génn, di dugg ak génn ba jant bi nar a so, mu boole ko ku pël ne ko na ko yoon wan yoon wi ba noppi wax pël bi ci suuf ne ko boo génnee rek réeral ko, ngir bañ mu teel a àgg ba sëñ bi Mu bëgg mu yeex àgg ba sëñ bi du mën a es ca waxtu wañ ko waxoon ngir ñu mën ko faa fekk. Waaye Yàlla defal ko ci tawfeex bi tel pël bi duggee ak moom tuuti réer ko ci biir ba gisatu ko, mu bañatee def dara lu dul bàyyi fas wi ci kaw yoon nag di tegtaloo biddiw ci biddiw yi leen daa tiim ci waxtu wu ñu nekkee foofu ci kër sëriñ bi. Ba waxtu yi ñuy nodd fajar mu essi. Bi mu essi fekk na sëñ bi di ko laaj: ana Cerno esseegul, ana Cerno esseegul? Ñu ne ko esseegul. Waaye bi ñu laataa julli ba noppi fekk na mu essi. Mu jullee ba noppi mu ànd ak maam Cerno war a duggaat ci biir kër gi. Nee na ñëw ba jub bunt kër bi ne wël bét ne laa ilaha illallah, tudd Yàlla ca kaw, daan ne sama borom xamaloon na ma ne sëg duggaat ci kër gi araam na ma di ko def. Daa taxaw foofu ne na ma bagage yi fekk ci biti. Foofu maam Cerno di ko bëgg a leeral ni yëf yi demee. Mu ne ko Cerno, dara jaruma leeral. Démb ca ngoon bi ca ngoon ba nga taxawee ci lu mel ni ab jànj, ceddo yi wër la ngay wax xorondom ma doon dox ci sa suufu tànk, maa ngi doon jàkkaarloo moom. Dara jaruma leeral, loolu ñu wax du dëgg. Demuma fenn, damay liggéeyal rasulillahi rek sallallahu alayhi wa sallam, sama sang bi. Su ma delsee ñëpp añ, sama njaboot gi rek laa la dénk ak liggéey bii ma doon def, te foo ko mën a defee ci réew mi rek baax na. Foofee la war a fasam wa woo ñaari doomam yu baax yooye, ñaanal leen, dénk leen Yàlla boromam, dénk leen maam Cerno itam. Waaye bis boobu nga xam ne mooy bisu 18 ci safar, sëñ bi dafa wax ne la tàmbalee ci bis boobee mu génnee wala bis boobee ñu defee àtt bi ba ni mu demee ci géej gi ba delsi, ba dem gànnaar ba delsi njaareem, saa yu bis boobu ñëwee sunu borom dana ko tegaat ci am nattu boo xam ne dana ko fàttaloo ya ko weesu woon. Mooy bisu 18 ci safar. Ba sëriñ bi daa mujj di ko séentu, fu bis bi ñëwee mu laabal jëmm ji, sol ay yéreem, di waaj nattu boobu bi jóge ci borom ngir bégge ko ak xam ne Yàlla lor du jóge ci moom. Ba ni mu ñëwee njaareem nag, bis mu xëy di ko waaj ak a séentu noonee mu ko daa waaje ak na mu ko daa séentu, ngir fas yéene koo tegoo ngir jëm Yàlla mi koy teg ak bég ci ak gërëm loo ko. Foofu suñ borom xamal ko ne ko jeex na, tey yëf yi dana soppi ko, ndax duñu la tegum nattu, waaye ak pay lay doon, te it ba abadan ak pay lay doon. Te saa yu bis bii ñëwatee nga xam ne ci nga daa yëg nattu bi, saa yu ñëwatee rek dinañ la dolli lu toll ne liñ la joxoon mu weesu nga wéy ak moom. Sëñ bi téye na ko ab diir di ko sant, di ci sant cantuk boppam, ba mujj nag mu ne lii ma ci sama borom defal daal sama cantuk bopp doyatuma ci, bëgg naa képp koo xam ne sama mbég sa mbéga nga sant li ma ci Yàlla. Ba mu koy njëkk a def it ni mu def mooy dafa am ku ñuy wax sama maam la, soxna Ummi Si, soxna la woon ci sëñ Moodu Buso moom sëñ Mbàkke Buso, moo joxoon sëriñ bi aw béy addiya. Béy woowa sëñ bi dénk ko sëñ Mulaay Buso, boobu sëñ Mulaay mi ngi ci biir kër gi. Sëñ Mulaay tee ko ba bisu 18 safar jub si, sëñ bi woo ko ne ko ana gàtt boobu ñu ma fi joxoon? Ne ko mu ngi fi. Mu ne ko demal wecc ko ma ko ci am xaaf am xar. Nee na sëñ Mulaay amoon na séeréel gu newoon ci wetu njaareem, mu dem fa wax ak moom, ab sàmm la woon, ne ko man kat damaa yor aw béy fii, bëggoon koy wecc ko ci am xaaf. Séeréer ne ko indi béy ma gis. Ba ko indee fekk béy wi dafa bokk ci raas béy yi nga xam ne dañuy mën a bari soow ba noppi bu ñuy jurit ay seex la ñuy jur, ab sàmm da koy bëgg. Ba mu ko gisee dane ko ah yow de xanaa sa sëriñ bi xamut ak jur, béy wi nuñ koy amee di ko wecc ko. Daa ne ko ñëwal ci gétt gi xool xar mu la gën a rek nga jël. Nee na mu seet xar mu ko gën a dal xelam mu jël ko. Ba mu ñëwee wax ko sëriñ bi ne ko wecc ko naa ko, sëriñ bi ne ko teel ma ko. Ba mu ko téyee ba bis 18 ci safar ñëw, sëriñ bi ne ko jël defaral ma ko te yéeneel ma ci sant Yàlla sama borom. Boo noppee nga defal ma ko ñetti xaaj, ñetti saam. Benn bi nga joxal ma ko soxna Anta Bale Buso ci waa Barsàq la woon. Bi ci des nga jox ko soxna Aminta Buso, moom it mooy waajuru Sëriñ Abdu Xaadir. Bu ñetteel bi nag nga yóbbu ko ca daara ja ngeen jëfandikoo ko, te yëg ne bis bii mooy sama bis, ndax ku ko mat ku ne wala lu ko mat lu ne am na bis. Ndax tabaski li tax ñu di ko def, sunu maam Ibrahima la ci Yàlla tegoon ab natt mu tegoo ko, Ba mujj Yàlla musal ko ca lor ja ca ko naroon a fekk, muy bisam ñu di ko donnante ba ni mu essee ci noonu. Sëñ Tuubaa it ne bis bii mooy sama bis, waaye boobu taxul mu wax ne nit ñi nañ ko def. Waaye ca déwén sa nag la woo sëñ Balla, sëñ Mut Jaw Paxa, ne ko demal ci Balla Faali Jeng, ne ko bis bii kan mooy sama bis, bëgg naa fu mu fi fekkati waaye képp koo xam ne sama mbég sa mbéga, loo man li dale ci giléem ba ci ginaar nga defal ma ko ci, santlee ma ko Yàlla sama borom. Wax na ne sëñ Mut Jaw Paxa bi ñëwee wax ko sëñ Balla Faali Jeng ba àggal, dane ko léegi digal ma ko. Mu ne ko déet, yow kay yaa ma ko gën a dégg sax, ndax yow la ko sëñ bi wax. Mu ne ko waaye déet, sëñ bi dane ma naa ñëw wax la ko nga wax ko taalibe yi, te ci taalibe yi la, soo ma ko digalul du ma ko def. Mu ne kon digal naa la ko, doog koo tasaare. Moo tax bu njëkk sax màggalu sëñ Balla Faali ngir digal googu ko sëñ bi digaloon, waxoon ne ko tasaare. Bu ko sëñ bi doog a digle it, ñu bari dañ ko daa wax ak tabaskiwaat, ngir noonu ba mu koy diglee loolu mu ko lëkkaleel, xam le ne bisu tabaski bi suñu maam Ibrahima lañ koy defal ngir sant gum ci doon sant Yàlla, muy law ba egsi ci nun, may bis bi mooy sama bis. Mag ñi di ko wax ak tabaskiwaat. Am na sax ci mag ñi ñoo xam ne dañoo bàyyi woon tabaski far, ñoom ne suñu maam Ibrahima defal leen dara, sëñ bi moo leen defal lépp, kon li lépp lu ñu war a def ci bisam dañ koy denc ba ci bisu sëñ Tuubaa ñu def ko ci. Waaye bi mu yëgee yooyu wax yooyu ñu ciy wax, dafa woote ne bu ko kenn wax ak tabaskiwaat, ndax kon day niru bidaa wala mu mel ne damaa sos dara, waaye xaar la ma jox leen aw tur, mooy màggal. Baatu màggal ku ko dégg rek ci moom nga ko déggee. Te it duma ciy faral di wax lu yéeme am na ci jëmmi baatu màggal ni ci tur, ndax mboolem bis yi nga xam ne moo am ci lislaam ñu di ko dund, di ko màggal, wenn tur woo ci mën a jël boole ko Yàlla mu jàll amul, mu jub. Tur woo ci mën a jël boole ko rasulullahi mu jub amul. Tur woo ci mën a jël boole ko alxuraan mu jub, ba mu des màggal. Boo ne woon tabaski Yàlla, kenn xamul lu muy niru, du jub, day mel da nga ko bëgg a def mu xar fa. Boo ne kori Yàlla du jub, kori yonent bi du jub, kori alxuraan maanaam muñ ci mën a déggee du am. Gàmm Yàlla jubut, gàmm yonent bi ak lim koy moom mu faaw nga ne gàmm gi yonent bi sax mu xaw a niru dara, waaye gàmm yonent bi rek du jub, gàmm alxuraan it kenn xamul lu muy niru, ak yeneen yëpp, tam xarit Yàlla lu mu ci mën a doon rek du am benn max naa muñ mën a dégg. Waaye neel màggal Yàlla rek, jëlal baat bi rek, màggal Yàlla, màggal alxuraan, màggal rasulullah salaam, day daal di jub. Moo tax Sëñ Tuubaa ci denc googu ko Yàlla dëxañaloon lu li am njëriñ yëpp, ba tax mu naan kulliyati mujisatun taxarat wa xayru xayraatin la day ko duxirat, dafa feeñ ci xeeti turam yeeg mbiram yëpp, ndax lu ci ne noonu lay mel ba ci Touba. Touba loo ko booleel mu dem Touba Ndakaaru, Touba Italie, Touba Amérique, Touba Espagne, nangam. Waaye jëlal beneen dëkk nga bëgg koo booleeg benn dëkk, daal da ngay daal di gis jafe-jafe bi fi ne ba ci dëkk yi nga xam ne day nekk ci biiru dëkk sax, ba ñoon Ndakaaru Pikine fi ne du jub, kenn xamul lu muy ni Madina Espagne lu muy niru Madina nangam. Yooyu yëpp dafa bokk ci yi nga xam ne daa bokkoon ci bagage yu Rasulullahi te jëfandikoo wu ko, Sëñ Tuubaa ñaan ko ko mu may ko ko. Waaw, moo tax bis bu mat a fonk la. Moo tax léegi rek maa ngi waxtaan ak kenn naan ko murid yi dañoo war a weesu sax bisu màggal ñu ci togg ay ceeb ak yu ñàkk fayda yooyu, ndax bisu Tabaski donte sunna la su feddliku ci jullit yépp ñu war ko di ko def, waaye fi ne xoolal fañ ko àggale, fukki nit buñ bokkoon genn kër, ku ne da ngay jéem a wut sam xar, doo seet na ndawal gi dana ëpp ak dana yàqu ak yooyu yëpp doo ko seet. Léeg-léeg day dem ba day yàqu sax ci bis bi, waaye ku ne da nga wut sam xar te bëgg lu neex sa soxna képp tax. Waaye ñi nga xam dañ koy def te jëmmi Yàlla ak maam Ibrahima, am na ñoo xam ne boo leen ko laajoon fàtte nañ lool sax, fàtte nañ ne suñu maam Ibrahima am na cëb cër wala dara. Waaye sa soxna si neex fi neen rus naa samay nawle gis ngay jënd xar mu tuuti, tax na xar ma gën a seer ngay wuti. Bu doon fukki ku ci ne da nga jël xar ma gën a seer xayal ko. Waaye kon ñun ak leenu Sëñ Tuubaa defal lépp, nun war a def ci bisam bi, dañu war a toog naan yàcc rek? Déedéet, ku ne loo am da nga ko war a génne def ko ci sa bisu Sëñ Tuubaa bi. Te it dégg naa sëñ Moustapha am sëñ Saalihu wax lu am solo, Lu mat a bàyyi xel mooy ñëpp ci ñun aw des la ñuy jox Sëñ Tuubaa. Joxu desu Sëñ Tuubaa nag murit bu ne war na ko moytu, mooy seet li nga war a def, génne sa budget, li la war a def nangam, li la war a def nangam, ba lépp jeex mu des loo xam ne xamoo noo koy def, nga ne kon naa ko jox sëñ bi. Loolu mooy jox aw des sëñ bi. Da ngay seet li nga gën le, li nga munta ñàkk, nga jox ko Sëñ Tuubaa te bàyyi ko sa bopp. Ku ko defee du tax nga ñàkk dara. Sëñ bi daana soññee bu baax ci bis bi, di ci wax ay wax yoo xam ne dana tax nit ñi gën cee xer. Daana wax ne fu fi ñaar denne, kii di fonk màggal gi, kii di ko ñàkk fonk, ki koy fonk du deñ mukk di gis lim tiimee ki ko dul fonk ba faaw. Loolu ay soññe la yum ci daa wax. Daana wax ne tabaski day néew ma moo gën màggal, waaye yéen moo ko gën ci yéen. Waaw, ndax sabab bi mooy sëñ bi dafa wax ci mbindam ne ñi aju ci man ñépp bu ñu aju ci woon ci man dem sawara. Ba noppi mu ne dem gii ma dem ci géej gi liggéey li sama borom, su amutoon dinaa alku alake. Ndax nee na li jiitu may dem ci géej gi maa ngi mel ne koo xam ne dafa ràbb ay sàqam. Ci misaal man ko misaal, tabax ay magasin yu bari tëj ko, nekk ci dëkk boo xam ne ab dund dafaa jafe. Waa dëkk bépp jël seeni ndab ak seeni saako ñëw toog ci buntu magasin bi ne kii bu ubbee magasin bi lu néew néew dinañu mën a may dara, te fekk boobu dara néew ci. Foofa nekk fa di leen expliquer naan defaguma ci woon dara ak nangam ak yooyu yëpp du la ci génne, wuti ko rek. Mu dellu ko misaal ne booba jiitu may dem ci géej gi, ñett yi moom matle naa ko sëkk: liimaan, lislaam, lihsaan. Ñeewatuma ci malakul muxarrab, ñeewatuma ci nabi mursal, ndax matle naa ko sëkk. Waaye nag ñett fa laa ko jële: maarifatu, yaqin ak wusul. Xam Yàlla dëgg ak am kóolite ci mboolem ci sama borom dëgg dëgg dëgg, yaqin ak wusool àgg ci moom dëgg-dëgg, ci géej gi laa ko jóge. Daana njëkk géej gi luy misaal mi anam mooy maa ngi mel ne ku doon dox ci yoon dajeeg nit mu nuyoo man, laj ko leen ba mu xeeñ des ci sama loxo, ma jógee fa tàbbi ci mbooloo, laj ko leen boobu xeeñ leen, gëtt gi xeeñ leen, ñoom ñëpp jóg ne ma may ñu gëtt, may ñu gëtt mi. Foofa awma gëtt du leen tàggale, wuti ko jox leen, moo tax ma dem ci géej gi. Te it bu ñu seetee dañuy xam ne Sëñ Tuubaa lim liggéeyu woon ci géej gi, lu yëfi boppam daal bu ci amee néew na ci lool. Ndax boo xam xut bu samaan ku ko am mënatoo dolli ko ci benn cër wala ngay jàll, ndax ñi ko amoon ñëpp kaalawoo doy na leenub liggéey. Léegi kaalaw rek ak toog ak a junjoo ka seex seexlu. Waaye moom ba mu ci àggee da koo jël takk ci ndigg li, mel na day doog a tàmbali. Te bokk na ci kilifa wax na ma ne jële na ci Sëñ Abdu Lahat, mu ne ko bokk na ci lam liggéey foofu ci géej gi. Nee na bi mu ñëwee 5 at yu njëkk yi, daraja jooju nga xam ne moom la doon sàkku ci boromam ba tax nattu bi ñëw, ci 5 at la ko liggéey. Ndax 5 at yooyu tubaab yi biñ jéemee lu ko fi jëlee te sottiwut ci ñaari anam. Benn bi mooy fetal googu ñu ko doon fetal ba tax mu naan wahabalil wahaabu fi sulaasa maa yox jëlil xasrata najawtu min fitanil aadaai is xasadooni bil madaafihi turran wa sakaakiini. Ba mu ci muccee ñu tàbbal ko ci kàmb googee, te mu wax ne ku ne fekk na ko fa bëgg koo xett li, mu ne leen Yàlla ma leen gën a gis te moo ma ëpp yërmande ci yéen. Ba soxna jaaram moo ko fa fekk génne ko ne ko demal ci sab liggéey. Ba loolu jàllee dañ ne ko nañ ko bàyyi ci tefes gi du ko tumuraanke. Am na fa 5 at yoo xam ne dara tiimu ko, buy taw day tawte, bu naaj wi ñëwee ci kawam lay dal. Foofu it wax na ne li mu fa doon liggéeyal mooy day yendoo tagg Yàlla ak yonent bi, bind boole ko ci biir mbind mi it fu mu toll day tari alxuraan. Nga ne jafee boole bu nit boo doon bind nit di wax feer sax mën ngaa jaxase, waaye day boole di bind ak di tari alxuraan ci kaw. Yedd yi taxuttu wa lisaan yi tadlu walay sa yan li jihaati xidlu. Fu ma toll maa ngi bind, sama loxo ngi bind, sama làmmiñ a ngi tari. Looloo waral képp ku may jéem a song si sama borom duma la faale, ndax sama borom dama la musal ci yow. Bu nekkee ci leen nokk ci loolu ba guddi ba gisatul li muy def, day jël kaalaam nga takk ci ndigg li, jaar ci tefes gi di yëkkati li mu doon bind.
Ci ay daaj yu wuute. Wax na ne li mu gën a sant Yàlla sax mooy bi ñëwee ba ci njaareem, daaj yooyu mu daa jàng du am lu may rek jékki-jékki dégg ab taalibe di ko jànge noonu te du xam lu ko jox. Dafa bokk na ci lim gën a sant Yàlla. Bi 5 at yi matee la ko yonent bi feeñu sallallahu alayhi wa sallam ne ko li nga doon am kat sàkku nga ko, li nga doon sàkku kat am nga ko, ndax 8 at lañ waxante woon samaaniya xijjajin, waaye sag farlu dafa tax du fa àgg, du fa mën a àgg, ndax lu ñu la defloo ci at nga def ko ci weer, lu ñu defloo ci weer nga def ko ci ay bis, lu ñu defloo ci ay waxtu nga def ko ci minute. Kon jeex na, léegi mën ngaa wàcc dellu. Sëriñ bi ne ko daa am leneen lu ma bëgg. Loolu mu ne ko damaa bëgg ñi ngay sàkkati di leen jox ay cër, ñuy ay xutbooki aqtaab yi, ñu bañ a génnati sama waa kër. Te xam naa ne yàquteg jamono ak pexe seytaane mënu leen a mayati ñu liggéey fii luñ ko mën a amee. Ma bëggoon coono yi ñu ci nar a toggoo ak nattu yeeg yëpp nga teg ma ko, te ñoom ñu dara du leen ci war lu am cër yooyu. Nga xam ne 2 at ya des ci géej gi loolu la fa liggéey. Suñu borom ne ko acco, mu tàmbali. Ba mu jeexee am gi ko Yàlla may daf ko wax mu leer: ajaabani xayru baaxin fiihi xattaaba kulli waraqa bi maa li xaada aqtaaba, bi maa li xaada aqtaaba mooy loolu. Bi loolu jàllee nee na mu ne ko jeex na, kon mën ngaa ñibbi. Mu ne ko desati na, ñi ma topp dañ maa doyloo ba nanguwul laa jaam, te li nga bind sa téere bi mbindeef jërul la di ko far. Moo tax ma bëggoon jàmm googu ñu la war a jàmm, nattu yeeg coono yi yëpp nga teg ma ko te ñoom ñu mucc. Mu ne ko bismillah, nangul naa la ko, waaye doo ko sonne fii, liggéey fii gànnaar nga koy liggéey. Tegal ko ci sart it mooy boo fa demee sa menn mbokkum jullit mu la xool doyoo ko ci mu jiital la julli, li nga bëgg doo ko am. Yàlla def na nee na fa ba jóge fa, kenn mus sa ñemee taxaw ci kanamam di ko jiite. Kon am na ko am gu wér. Moo tax sëriñ Mbay Jaxate mi nga xam ne sëriñ bi nee na woon sama lam yi lay waxe, dafay wax naan fabal nañu mboolem tiisi tey jile ak ëllëg, musal nañu ci mbaadoo la, may nañu xel yu dal, dañoo war a booloo naa ko jaay cëf ca kaw li kaw, jëfaale na mboolem nit ñi fob seeni coono jël, fabal nañu mboolem say teg ciw sayam ne cas mooy gàdd loolu mu ñu gàddul, ne santuma leenu si lëf lu dul aw ngirum ndigal, ku ci bari man-man nag te jëm ci lu dul mbiram, lu lew lew, lu jub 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 du jur lëf ndereng mbugal, boroomam da koy wullil notal ko ku dib laram, ku koy gis di wax aw yiw di jëf-jëf ju sedd xol. Kon nag loolu ñu Sëñ Tuubaa fàggul lépp tam doon loo xam ne ci sunu kaw loos la waroon a gàddu. Tax na lépp lu ñu xam ne mbigama bala mu ñu ko joxoñ sax ñoo ca war a rey suñu bopp. Ndax kat gor yi nga xam ne ñoo daa ànd ak buur yi, te buur yi daawuñu leen defal lu weesu yoral leen seen njëlul kër, buñ amee buñ jëlee jurug jàmbur may leen ca, wala buñ amee am soow may leen ca, ak xeet yu mel noonu rek, bu ñuy jóg ne leen ñëw leen ñu dem. Waaw, waaye teewut loolu da daa rëy ci ñoom a rëy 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 ba dañ daa wax ne saa yu ne dañuy ñaan Yàlla naan buur Yàlla nañu fekke sa bis, mooy bisub xare, Yàlla nañu fekke sa bis ba jaay ci sunu bakkan ndax teraanga jooja. Moo tax Sëñ Abdou Lahad di wax ne te teraanga gi ñu Sëñ Tuubaa defal fukkeel ba matut yooya te am bis nag. Waaw, bisam xëy na mën nga koo dugal sax ci bisu màggal gi. Waaw, ndax bis penc la Sëñ Abdou Lahad wax, waaye tey jii suñ borom nee na wala laaxiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdila, laaxira moo ëpp lépp, moo gën a mat lépp, moo ëpp daraja àdduna. Ku nanguwul dara ci àdduna si, ndax bu ëllëgee da nga nangu dara. Dafa mel ne kon test bi nga xam ne moom la sëñ bi def ngir xam luñ ko jaral, lu nu Sëñ Tuubaa jaral, mënees na koo feeñal ci màggal gi. Ndax boo gisee sëriñ bi di wax tuubaa li abdin muridin saadiqin lahumo, teg ca bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati, bëgg rek la jubloo wax. Bëgg mooy lépp, ndax moom la jaarale ci diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax nee na xidma gi mu doon def ak tagg yi mu doon def ak yépp bëgg ko waral. Moom it li ñuy jëflanteeg moom lépp ci bëgg lay aju, waaye ñaar yee nag ab test la, ndax bëgg ci xol lay ne.
Xidma mooy ñaq, hadiyaati mooy ñuqi. Ñaq ak ñuqi nag lu la jaral dëgg mooy tax nga mën ko caa def. Waaw, ngir sëñ bi xam ne àgg na fenn, sunuy xol àgg na ko fenn, mu teg ñaar yooyu. Képp koo xam ne sëñ Tuubaa jaral na la foqi sa ñuqi say poos ba mu jeex joxe, loo waxati sëñ Tuubaa mënees na koo nangu. Boo nee bëgg naa sëñ Tuubaa mënees na koo nangu. Koo xam ne sëñ Tuubaa jaral na la ñaq joxe sa doole ba mu jeex takk, loo waxati ci sëñ Tuubaa mënees na ko nangu. Moo tax bis bi nañ ko waajal bu baax, bu kenn denc dara. Jar na sax man li may faral di wax, man bisu màggal bu ñëwee li ma am yéene defal ko sëñ Tuubaa ci bis bi, su ma ko amee def ko, su ma ko amul lebi ko, danaa fexe ba def ko te bàyyee sëñ Tuubaa sama bopp. Waaw, ndax seytaane mooy def saa yooyu jógee ci mbir mu la nar a amal njariñ, ne ëpp naa def, boo ko defee da ngay nangam. Wala seytaane yaa'idukumul faqra, wala yaa xam nu ko suñu borom waxeete, yaa'idukumul faqra. Waaw, dañ lay dig ak ñàkk ak di la ragalloo ci mbir. Soo ko defee da ngay dee de, te boo ko defee du la tax a dee. Moo tax na ñëpp waaj te xam ne it sëñ Tuubaa diglewu ci lu weesu bernde. Ba mu koy wax dane li dale ci gileem ba ci ginaar, ndax bisub sant Yàlla, bisub feet la, bisub mbégte la, bisub yaatal la, yaatal. Mu ne bisub tabaski, bisub tabaski kenn koo gis muy woote naan bisu tabaski nañ daje fii jàng alxuraan wala nañ daje fii, amul. Bisu tabaski moom kenn ku ne la ngay njëkk a xalaat mooy bu tabaski ñëwee naa xotti yére yu rafet sol ko, bu ma xëyee dem julli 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 googu julli sant Yàlla rek la. Waaw, moo tax bisu màggal bu ñëwee li nga war a gën a xente woo mooy yaatal sa kanam ba ku la gis xam ne bis bég nga ci bis bi. Tey bégle nag teg ca loo man ci joxe luy tax nit ñi bégit nga def ko. Su ko defee nag du yàq dara ci la nga daa def. Bu julli jotee nga julli, dog ba nga amoon ci jàng alxuraan nga fexe koo def, dog ba nga amoon ci jàng xasida nga def ko. Waaye nag la des lépp bernde ak mbégte ak bégle képp la. Yàlla nañ ci Yàlla dolli tawfeex ak ndimbal bañ defe ko ni ko sëñ Tuubaa bëggee.
Jërëjëf sëriñ bi ci waxtaan wi nga xam ni defal nañu ko. Xam naa ne am na solo, am solo koo xam ni lenn lu ne rek ci biir waxtaan wi yi ci feeñ daa bari lool ci leeral sababu màggal gi ak sax taxawaayu sëriñ bi ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak pësseefam ak akuk dogoom. Daje loolu lépp leeral na ko bu baax ci biir waxtaan wi. Mu mel ni waxtaan wi am na solo lool ba nga xam ni daa mel ni luñ ci doole rek mën na ko yàq. Waaye kon xam naa damay delloowaat kàddu gi sëriñ bi rek mu def kàddu tàggatoo incha allah, bisimilah.
Waa kay, jërëjëf. Li ñuy tàggoo kon mooy yeesalaat sunu jaayante ci sëñ Tuubaa, te xam ne la sëñ Abdou Lahad waxoon, lu ñu jàpp lu mu mën a doon lu dul ne sëñ Tuubaa sunu lépp te doonewu ko dara lu may ñu jox ko sunu lépp, loola njuumte rek la ci noonu. Moom rek a fi ne, te luñ fi gisit mooma jërutul nattable ak naan lii ak laa, ndax moom ab gisam dafa yaatu woon te bàggutee fam it rëy ba muy fàggu bayiwul dara. Ku sëñ Abdou Lahad waxee ba muy ñaan bayiwul sax réew mi mu dëkk, wa kasiran xayraati haasil baladi wa risquhu wa takfihi an nakadi. Ba mu demee bay ñaan sunu borom ci xasida rabbi maysrahu, fa ngay xamee yërmaane sën bi ak yaatlam. Ba mu ne yaa maalikal mulki yaa man jalla xan xaw di, nee na suñu borom dana ko wax nga wooyee nga ma tur wu ma neex, loo ci teg danaa la ko may. Nee na mu ne teg toog di xalaat lu mu war a def ab diir, mu ne ko irham jamial wara, yërëmal ñëpp. Foofu fa ngay xamee jëmmi sëñ Tuubaa ak lim doon. Kon nag ñun ñi ko Yàlla taw feexele ñu nangul ko, ndax sëñ Tuubaa moom ku di ab jullit rek ci waa këram nga bokk. Ndax bañ ko laajee ñuy sa waa kër muy al mu'minoona al muslimoona al muhsinoona. Waaye nag ñun ñi nga xam ne ñoo ko nangu méngoo ko def ko sunu lépp, ah déedéet nag du mën a yam ak ñëpp, ndax suñu borom kat nee na allahu mawla lazina amanu wa anal kaafirina la mawla lahum. Suñu borom mooy kilifa ñi gëm ñi nangu, waaye ñi nanguwut du seen kilifa, te teewul moo sàkk ñëpp moom leen. Waaw, kon nag ñun ñi nga xam ne Yàlla taw feexale nañ sëñ Tuubaa ñu nangul ko jàpp ko, nañ ko teg suñu fukk loxo te bañ ko booleeg dara. Man jàpp naa ne murit benn bakkaar rek la am, muy ñàkk teg sëñ Tuubaa fa mu ko war a teg ak boole kook dara ci xolam. Waaye laneen lu mu doon rek Fekk na Sëñ Tuubaa defal ñu ko ba noppi. Sëñ Cheikh Ibra Fall it nee na woon moom mi nga xam ne lépp yoon yi moo ko jàngale, moo ko wane it ba tax ñu mën cee jariñu, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Daana wax ne lu ne la Sëñ Tuubaa mën a yóbbaaleel am murit ba mu des melokaan woo xam ne ku bëgg a yeb Sëñ Tuubaa ci yow lay jaar. Loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal te saxal ñu ci li Sëñ Tuubaa bëgg, musal ñu ci lu dul moom. Yàlla nañu Yàlla musal ci lu dul Sëñ Tuubaa. Lu dul Sëñ Tuubaa Yàlla buñ ko xam, Yàlla buñ ko bëgg, Yàlla buñ ko wut, Yàlla buñ ko am ba faw, barke xasida yi.
Jërëjëf sëriñ bi, mu mel ni waxtaan wi am na solo lool tey ci leeral gi mu leeral sababu màggal gi ak taxawaay yi nga xam ni war nañ ko cee taxaw. Di bëgg loolu it ci teew gi mu teew ci bërëb bi ci studio 18 Safar ak jàppandi gi mu jàppandal ñëw gi ba man fee teew suñu biir. Loolu it ñu ngi sant bu baax tey ñaan suñu boroom gën a dëgëral taxawaay yi yëpp ba ñu yàgg yàgg fi lool, yàgg fee ànd ak ñun ci bërëb bi ak ci jotaay yu mel ni mu ko waxee ci biir waxtaan wi it. Mu mel ni it maanaam bisub màggal, ni mu ko waxee ci waxtaan wi, maanaam tabaski day bis boo xam ni sunu maam Ibrahim moom la ko suñ borom tegoon ay nattu ba bis boobu mu doon bisam, mu ciy sant Yàlla. Te mu mel ne it mboolem mbokki jullit yi wala mbokki taalibe yi sax a mën a wax, ku ci nekk bis boobu accès dana la jaral sax nga ngir bëgg am xar mu mag sax dana la jaral lépp. Kon nag li ñu Sëriñ Tuubaa defal, ni mu ko waxee, war nañoo jaral ñu leb sax, donte dañu leb ngir defal ko, def ko ci bis bi. Loolu nag pësteef ak dogu ak bëgg moom moo koy def. Waaw, kon nag ni maanaam waxtaane moom daa am solo ba nga xam ni benn buñ ci xool rek, buñ ci bëggee xuus day fekk mu matale lépp ba nga xam ne daanaka luñ ci wax rek day mën na ko dëngal. Moo tax dañuy santaat bu baax rek sëriñ bi ci jotaay bu am solo bi nga xam ne def na ko. Kon mbokk yi, dañ leen di jaajëfal saa yu nekk rek ci teewlu goo leen di teewlu ak safoo goo leen di safoo seen télévision Mafatihul Bichri TV. Xam ne seenu bëgg sëriñ bee tax ak seenu bëgg lislaam, seenu bëgg sëriñ bi moo tax ngeen koy safoo, waaye defalul leen lu war a tax ngeen jàpp ko. Kon saa yu nekk ñu ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëm. Mboolem fu ab taalibe mën a nekk, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ñu leen jox dig daje ci beneen jotaayu wàccaayu màggal, incha Allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
صلاة الذي في كل شهر وفي سفر.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Sëñ Tuubaa liggéeyal na Yàlla ca lam man liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam, bëgg ko mbëggeel goo xam ne am na fu mu waxee ne dama jaayante ne bu muy bind ba agsi ci turam du ma ko bindee daa yu ñuul, day xonq. Bu ma waree tudd aw turam it damay warangi ko ba jublu penku soog koo tudd, waaye du ma ko tudd jublu ci beneen xeb te du ma ko tudd te aw mam jàpp. Am bis bi mu nekkee ci nattu bi amul daa bu xonq, muy def bu bindee ba agsi ci turam mu tëb ko di ko fa ba mujj mu nekk stock bu rëy rëy rëy. Moom fàttali ko ne xanaa fàtte woon naa ne sama deret ji daa xonq. Mu daal di tàmbali bu agsee ci Muhammadu ne cëpp mu xonq, mu bind ko ci. Loolu woyof.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.